Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ba ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salatu wasalaam, wax sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbooloo mi ngay gis nag ñooy soppey sëñ Mahmadan Mbàkke bu Touba Mbella, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fas yéene nag waajal li nga xamante ne moom mooy ziar bi ñuy def jëmale ko fi nga xamante ne mooy Touba, bàyyeekoo Touba Mbella jëm Touba, ziar ji ki nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Ñu jàpp date bi kañ? Bu ñu tam xaritee ba sa suba ga. Soppey sëñ Mahmadan Mbacke bu Touba Mbella, mbokk yi, di fàttali li nga xamante ne mooy ziar bu ñuy def at bu jot, jógee ko Touba Mbella jëm fi nga xamante ne mooy Touba, ziyaare ji jëmm ji nga xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kooku mooy kan? Sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, yéen waa Touba Mbella, bàyyi leen ko xel, bés baa ngi noonu. Bu ñu tam xaritee ba ci suba ga, soppey sëñ Mahmadan Mbacke fas yéene bàyyeekoo Touba Mbella jëm fi nga xamante ne mooy Touba, ziyaare ji jëmm ju baax joojee nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ku ne amin, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon nag mbokk yi, jàpp leen, bés baa ngi noonu. Bu ñu tam xaritee ba sa suba ga, ñu fas yéene bàyyeekoo Touba Mbella jëm Touba, ziyaare ji ki nga xamante ni moom mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg, muy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Jëmm jaa ngi nii. Kon nag mbokk yi, fas leen ko, def leen ko seen yitte. Bés baa ngi noonu. Bu ñu tam xaritee ba ca suba ga, ñu fas yéene jógee ko Touba Mbella jëm Touba, ziyaare ji ki nga xamante ni moom mooy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Sama kàddu yi nag, képp ku ko dégg rek mooy sa yëgle, def leen ko seen yitte.